أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. إخوة الإيمان والإرادة، أيها المسلمون والمسلمات، الحاضرون والحاضرات، إناثا وذكورا، صغارا وكبارا، نرحب بكم ونسلم عليكم بتحية أهل الجنة، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yu tedd yi fi daje yépp, mbokki taalibe yi, mbokki Tuuba Ndong, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, nuyoo jullit jëm ci ay mbokki jullitam, nuyoo taalibe Cheikhul Khadim jëm ci ay mbokki taalibeem, di nuyu kilifa yi fi fekk yépp, boroom xam-xam yépp, soppe yépp, mboolem dawaayir yi fi teew yépp ak ru'uusu dawaayir yi fi teew yépp, jaarale ko ci sëñ Mouhamad Sarr mu nuyul nu mbokk yépp. Mu mel ni daf noo déey benn mawduu bu am solo muy thème mu bëggoon comme ni ki ëllëg incha allahu taala la ñuy door shahru ramadan, muy weer wu barkeel wii di weeru koor. Nu wax ci diggante Cheikhul Khadim ak weer wu tedd wi, waxit ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax taxawaayam bu muy liggéeyale Sëñ Tuubaa ci weer wi. Su ko defee bi ma ko déeyee, ma ne ko thème bi rafet na te wér na te ci jamonoom la. Xam ngeen ni weeru koor weer la wu bari ngëneel ci biir 12 weer yi sunu boroom dogal. Weeru koor am na ci jagle yu ko weneen weer fekkul. Doyoon na sëkk ñu ni la weer wii ñu dugg ci la alquranul karim wàccoon. Shahru ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaas. Yàlla nee na weer woowu nga xam ni ci lañu wàccee téere bi di alquran, waaye nag mu nekk hudan linnaasi wa bayinaat, mu nekk njub ñeel nit ñépp ak di leen orienté, di leen leeral yi leen lëntoon. Weer wii la wax wax ju rëy jooju. Weer wii tam la sunu boroom wax ni maa ko dogal ci yéen ñi gëm, ni ki ma ko dogale woon ca ña leen fi jiitu. Waaye lenn rekk mooy hëdëf bi, mooy vocation bi, ngeen am ci ragal Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaquun. Kon ñu ragal ci rek moom mooy solos weer wii. Mu wax nag ni weer wii mu dogal ci nun, képp ku mu fekk ci wér gi yaram, ndax Yàlla mooy tegaate wéradi, képp ku mu fekk ci ñàkk tukki nga toog dal te wér, amoo benn ngànt, nanga ko wooral sunu borom. Koo xam ni nag yooyu gaar na la, bu dee ku wéradi mu bàyyi ba wér fay, bu dee ku tukki tam liñ ko may ci tukki su boobaa mën na ko aj daan koy fayaat. Waaye loolu dañ ko def mu mel ni ruxsa rek luñ la teggil ci benn temps. Weer wi nag kon léppam di ngëneel. Li ci njëkk di alquran wàcc ci, xam ngeen ni am na génn guddi gu ne ci weer wi ñu koy wax laylatul qadri, ci weer wi la nekk. Sunu boroom wax Ci suratul qadri ni bis boobu day, guddi googu ci laa wàcce téere bu màgg bi, ci laa def ndogal li. Moo tax ñu tudde ko sax suratul qadri, ndogal lu rëy la ci Yàlla def. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amri, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Mu wax ni wàcce nanu, xam ngeen ni damiru hu jooju ci alquran lay dellu. Inna anzalna alqur'ana rek la wax, waaye dana ko asaf hu ci damir jooju di wuutu alquran. Kon inna anzalna alqur'ana fi laylatil qadri. Daal di wax nag yenantu bi, ndax xam nga li nekk ci ay ngëneel ak i may ak i jagle ci guddi googu ma wàccee téere boobu? Door ni ko nag guddi googu day moo ëpp doole, moo féete kaw junniy weer ngir ngëneel yi ci rot ci ku ko dundal. Guddi googu bu ñëwee, sunu boroom day yebali ndawam nuy wéttali jullit yi koy dundal, Jibril alayhi salaam di seen njiit ba keroog fajar di jot. Xam ni kon ku xam tuyaaba ji ci nekk rek war naa tax nga fonk weer wii. Waaye lan la ci wàcce? Alquranul karim. Ñun ñépp ñu maase xam ni Serigne Touba alquran rekk la bëggoon, alquran képp la defoon muy xaritam, alquran la defoon muy soppeem, alquran la defoon muy royukaayam, alquran la defoon muy bànkam di coffre-fortam. Alquran ci la sëñ bi teg yërmande ji muy yaakaar ci boroomam, ci la sëriñ bi teg mucc gi muy yaakaar ak njabootam ci boroomam. Yépp dinaa leeral ni nga ko waxee. Sëriñ bi wax na ni ci jàng alxuraan jooju, téere bi, ci laa jaar man Sëriñ Tuubaa ba bokk ci siddiqoon yi, ñi nga xam dañoo dëggal ci seen borom. Nga xam ne garaatu siddiq ya, nee na ci alxuraan jàng gi mu koy jàng la ko amee. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati, uniltu biha kawni ladallahi za sidqi. Sëñ Tuubaa nee na téere boobu wàccoon ci weer wii di ko jàng, qiraatuha kanzi mooy sama banque, wa jaahi mooy sama daraja man Sëñ Tuubaa, wa izzati mooy sama teddange, mooy sama noblesse. Uniltu amee naa bihaa ci jàng alxuraan jooju, kaw nii sama nekk la dallaahi fa Yàlla borom bi, za siddiqi di boroomu dëggal ba am garaatu siddiqiya. Dindi écho bi, dindi ko. Jàngkat mooy soxla écho, waaw, waxtaankat baal noonu rek, waaw, dindi écho bi. Ci jàng alxuraan waaw ci laa jaar di ci jaar ba bokk ci siddiqoon yi dëggal seen digg ak seen borom te seen sang bi Seydina Aboubacar Sadiq. Dugg naa ci kuréel boobu te ci jàng alxuraan laa ci tàbbee. Mu ni alquranul karim yaay sama xarit, yaay sama soppe. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kanzi, yaa faxra kulli labibi. Kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawwara sharqa wal garba. Kitaabun majidun min majidin mumajjadin li abdin majidin qad alal ujma wal urba. Kitaabun azizun min azizin muazzazin li abdin azizin duunahu man hawa qurba. Fa tuuba li abdin yaabudu llaha rabbahu bi tartili qur'anin azimin yaqi karba. Kitaabun bihi narjo min allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Kullu muridin bi yaloosu fal yudim tilawatan li xayri zikrin qad rusim. Fa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Nag bu mu ko fàtte. Kon téere bii la bëgg, téere bii la daan teg ci ay lalam guddi ak bëccëg, di ko wormaal, di ko sotti gëtt yi gën a neex moom Cheikhul Khadim.
Dem na ba loxo boppam du ci nangu lu dul téere Yàlla bi, Alquran, moom rek la daan jël ci loxo. Dégg ngeen doomam ju tedd ja, sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu, nekkoon ñetteel bi xalifa sëñ Tuubaa ci yoonu murid, wax na ni am na ku ñëw fii nuyu sëriñ bi, xam naa turam, xam turu ndeyam ak baayam, xam dëkk bi mu bàyyi ko. Bi mu ñëwee jox sëñ bi kaamil bi, sëriñ bi da koo teg ci ténk loxoom, ubbiwul téere bi sax, ne ko sa kaamil bi gën a wow tubarkàlla, fa fariixan kasabtum ci sootul Baqara, moom rek la ñu fàtte aw sidda. Mu ne wallaahi lazim, bañ ko ubbee noonu la demee. Koo xam ni da ngay téye kaamil, xam wenn araf bu ci manki, Yàlla dala kaa moomale. Xam ngeen ni sëñ Tuubaa nee na man la kënil Qur'aana tamlikan yadu, Yàlla moom loo na ma alxuraan moom gu sax, feek ñu koy jàng, feek ñu koy wormaal, nu ngi wormaal sama alal, feek ñu koy jàng, ñu ngi jàng sama alal, ndax man mii la ko Yàlla moom loo. Am na fu mu ne Yàllaa ma ko may kado, am na fu mu ne Yàllaa ma moom loo alxuraan, am na fu mu ne Yàllaa ma dénk alxuraan, am na fu mu ne Yàllaa ma firil alxuraan, am na fu mu ne Yàllaa ma sa alxuraan, am na fu mu ne sama loxo yépp day jàng alxuraan, samay gët day jàng alxuraan, sama xel day jàng alxuraan. Dem na ba ni sax alxuraan ay sama wird. Kon ci la sëñ Tuubaa bëggoon alxuraan. Dégg ngeen sëriñ Musaa Ka radiyallahu taala anhu, di woykat bu mag, nee na keroog bi muy jooy sëñ Tuubaa 1927 bi mu ñibbee Tuubaa, dégg ngeen sëñ Musaa Ka mu ni moo ku la deeti jàngulu, alxuraan lay waxal, mu ni ko moo ku la deeti jàngulu, moo ku la deeti bindulu, moo ku la deeti jëndulu, bu ñuy nelaw mu di la wax. Ku deeti foog ay junneem di def ci yow mbaati gëléem te def la koomum jamonoom, bu ko fi xam na ma ko wax. Mbaakool di bind di ko yot, Saalum di bind di ko yot, Gànnaar di bind di ko yot, muy jëndi mool di ca rax. Soo féetewoo di ko bindal alxuraan, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Kon fi sëñ Tuubaa jaar ak alxuraan, kenn mësu faa jaar ak moom. Mbokk yi, sëñ Tuubaa ci kees gi mu amoon ci Jolof, xam ngeen ni Ceyeen Jolof, Cheikhul Khadim mu ngi fa dem 1907, fa la nekk ba 1912. Bisu altine la ñëw Njaareem, tolloo 15 janvier 1912, wax waxam ju siiw ja: Raamoo masiri ilaa Njurbel la daa lasasin la wa aayanoo sirra maa fi sayri maa raamoo fa sayru mawtun ala man sallasu wa azan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Nga xam ni kon Njaareem googu bi mu fay ñëw, Jolof la jóge. Néeg bi mu nekkoon ci Jolof, 1000 kaamil la fa jàngal boppam moom dong sëñ Tuubaa. 1000 kaamil la fa wàccee ci biir néeg boobu, ndax xaritoog alxuraan. Mennum sëriñ Tuubaa moo mës a santaane ñu bindal ko téere bi Yàlla bi, alxuraan, ci benn bis. Taalibe yi bind ko ci benn bis, jox ko sëñ Tuubaa. Ba àdduna sosoog léegi, ci benn bis ñu bindal ko kaamil bi. Mun na ngeen fexe balaa jant bee so na ngeen ma indil kaamil bi, ñu indil ko ko, ndax moom gu mu moom alxuraan. Ku sëriñ Tuubaa jur nga koy tudde doomi sëñ Tuubaa, taxaw na temm ci nga bind kaamilu alxuraan, ak koo mën a doon, muy góor muy jigéen. Dale ko ci taawam soxna Faatija Ture mi mag ci njabootam, bind kaamil yët ko ba agsi ci Cheikh Muhammadul Murtada, ku ne bind na kaamil indi. Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu mi ñépp xam, wax na ni man de bi may bind sama kaamil ba mokkal ko, ci lañ ma tàggee sëñ Tuubaa. Bi ma demee ba ci sootu Ali Imran aya 144, wa ma Muhammadun illa rasulun xat xalat min qablihi rusul ila axiri aya, ca lañ ñëwee ni sëñ Tuubaa wàcc na liggéey. Sëñ Saaliw nee na sàllaaw kuy jàngati alxuraan ba toll ci aaya bii, foo mën a nekk maa ngi koy yëg man Saaliw, ndax ci lañ ma tàggee sëñ Tuubaa. Doomam yépp bindal ko kaamil di ko yëg. Te alxuraan ci weer wii la wàccoon. Kon bépp murit bu yaakaar sëñ Tuubaa, war ngaa def alxuraan muy sa lépp ci biir ak ci biti. Mbokk yi, nanu fonk alxuraan, mooy waxi boroom, Yàllaa ko wax. Sëñ Tuubaa nee na wenn arafu alxuraan moo gën a yonent Yàlla Muhammad. Bu la waxoon Muhammad ni mel nag, doo xalaat benn mbindeef ci Muhammad. Ngëneel gi ko Yàlla jox moom Moustapha, kenn melut ni moom. Xam ngeen ni sëñ Tuubaa nee na tiim rawdu yenant bi fi mu tëdd ci Madina, ma tiim ko ziyaare ko, man Cheikhul Khadim bi ñépp sopp te gëm ma, looloo ma gënal réewi àdduna bi yépp.
Russie, Canada, Belgique, France, Italie, Espagne, boole ci Amérique, jëlal Suisse, jëlal Israël, jëlal Palestine, boole ci Hollande, def ci Cameroun, def ci Côte d'Ivoire, def ci Burkina Faso, jëlal réew yépp ba ñu mat. Bu dee 300 pays ñoo ne ci àdduna bi yépp, ñu sol kooku wurus ba mu fees dell, jox ma ko man Sëñ Tuubaa, am naa lu ma dàqal lool. Ñu ne ko loola dàqal? Mu ni tiim raw do yanant bi ziyaare. Te da koo waat, dani yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil i biladi zahaba. Yanantu boobu Sëñ Tuubaa wax loola, ma wax ni wenn arafu alxuraan na ko gën la Sëñ Tuubaa wax. Wa xarfuna alwaxidi min alqurani afdalu min nabina al adnaani. Loolu la Sëñ Tuubaa bind. Wenn arafu alxuraan a gën yanant bi, ndax alxuraan lan la? Waxi Yàlla sunu Borom mi sàkk yanant bi. Xool leen fi alxuraan toll ak fi ko Sëñ Tuubaa tegoon ak cër bi ko ci Yàlla may. Am na ku ñuy wax Sëñ Muxsin Jóob. Lii may bëgg a wax, ku dem ci téere Sëñ Alaaji Mbàkke da nga ko fa fekk, ndax man lu ma wax dama koo jàng. Boo ma laajee ma ni ci béréb sàngam, demal seet. Dem na, dafa mënoon alxuraan Sëñ Muxsin Jóob lool ca Ndar, ba ñépp waar alxuraanam ci jamono. Bari na ko génn ci daaraam géeju ci alxuraan. Am bis wéy juróom bu jigéen ni ko: sa alxuraan ji li muy rafet rafet ak li nga koy mokkal, feeg demagoo ci sëriñ bu mag bi ci Njaareem, sama xel dalagul. Yaayam a ko wax loolu. Demal nga seeti Sëñ Tuubaa, demal nga bindal ko alxuraan ji, jox ko ko. Mu ne ko dinaa ko def, wax ko yaayam, waaye taxul ba tey mu def ko. Nee na ba jëmmi jamono rek Yàlla àtte mu doon bind benn kaamil, fekk keneen ak la ko doon bindal keneen. Waaye bi mu koy bind ba kaamil bi xaaj, ah, ndayam ñëwaat wax ko ko, mu ne ko waaw, bii moom laa koy bindal, fekk bindalu ko sax sëriñ bi. Nee na mu tëdd guddi rek, ñu wan ko xaritam bu manoon alxuraan comme moom, te ñoom ñaar ñu nekkoon ay kóllëre. Kooku njëkk koo génn àdduna dem barzak. Sëñ Muxsin teg bët ci jëmm jooju. Sëñ Muxsin laaj ko ne ko: bi nga demee ci barzak, nun def ak yow? Mu ne ko dañ maa laaja laaja laaj ba mujj naa naagu sax, jàpp ni dootuma am yërmande Yàlla. Sëñ Muxsin ne ko: yow xaafisul Quran bu mel ni yow, ñu lay laaje noonu? Mu ni loolu laa jàppoon, damaa jàppoon ni ku mokkal alxuraan kenn du la laaj laaj bu méttee nii, waaye ndeke du loolu de. Ku fi ñëw dañ lay laaj ndax alxuraan yi Sëñ Tuubaa nga mokkal. Mu wax loolu Sëñ Muxsin. Sëñ Muxsin yi yéemu, yeewu ci guddi gi tiit. Kaamil bi mu doon bind mu àggale ko ba mu mat, mu ne sama yaay yaay na ma naa dem yóbbul ko Sëñ Tuubaa Njaaréem. Bi mu ñëwee jéggi ba àgg ci keesu Sëñ Tuubaa, booba Sëñ Tuubaa ñépp a koy rang, ñii mbiru barzaq, ñii mbiru àdduna, ñii mbirum wilaaya, ñii laaji alxuraan, ñii naar yi bind ka ñëw, ko ne mu lay gàgganti. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na tara naasa afwaajan ala baabi daarihi ka Makkata yawmal hajjil akbari lil amal. Dañ daan wër Sëñ Tuubaa këram yi comme bisu xarafa. Sëñ Muxsin ñëw gàddu kaamil bi mu bind te ndayam waxoon ko lu leer, gàddu ko wuti Sëñ Tuubaa. Ba mu ñëwee ba dugg ni yunn jàkkaarloog bàyyi Sëñ Saaliw ñetti kaala ya, mu raam ba àgg ni ko jàpp, ziyaare ko, jox ko kaamil bi. Sëñ Tuubaa nangu kaamil bi, taf ko ci dëddam, ni ko waaw tubaarkàlla, kaamil bi wér na, waaye bul ma nëbb gént gi, nettali ma gént gi. Mu àgg suuf wax ko lii ma leen wax ci gént gi, ni ko nii la demee Mbàkke. Sëñ bi ni ko mbaa amul loo ci xel ñaar? Mu ne ko bu ma ko amoon tam bis ni ki tey amatuma ko. Sëñ bi ni ko noonu rekk la demee, Yàllaa ma may alxuraan. Ca la taxawee temm bindaatal sëñ bi kaamil. Moom bi mu demee ba génn àdduna, ku ko jigéen gis na ko, laaj ko nu ñu def ak yow, mu ne ko ba ma ñëwee ci barzaq ba léegi sama yóbbal jeexagul, ñu ngi may bernde, teraanga yu bari la ma sama borom defal, te maa ngi ko amee ci kaamil bi ma bindaloon Sëñ Tuubaa jox ko ko ci Njaaréem. Kon gis ngeen Sëñ Tuubaa ak alxuraan, gis ngeen fi mu ko tegoon, gis ngeen fi ko njabootam tegoon. Mbokk yi, Tuubaa ngay dem dégg daaray kaamil, këru alxuraan, yéen ñëpp xam ngeen Sëñ Abdoulaye defar ko fa. Te foofee mu defar kër gi, sama sëriñ, Sëriñ Souhaïbou Mbacké, moo ma moom suuf si, ndax doomi Sëriñ Tuubaa yi ñoo wër jumaa ji, ñoo ko dëkk. Sëriñ Souhaïbou daal ni Sëñ Abdoulaye, bu ñuy jox alxuraan kër, maa war a joxe sama kër te dem tuxu feneen, ndax ba ma amee 10 at la ma Sëñ Tuubaa woo ba ma ñëw, mu ni ma dénk naa la alxuraan, kon maay joxe sama kër. Looloo waral daaray kaamil fi mu nekk kër Sëriñ Souhaïbou la woon, ngir fonk gu nu fonk ñoom alxuraan. Xool leen li ci Sëriñ Saaliwu liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Jaare ko ci diine islam bi tedd ji ñu bokk. Mbokk yi, yéen ñëpp xam ngeen ni Serigne Saliou bi muy wàcc liggéey 2007, 10,000 ndonga ak 2000 la fi bàyyi, 12 000 ndonga. Moo leen di dundal nag, ma xamal la loolu. Moo leen di wodd, ku feebar moo lay faj, laajul ndimbalu benn état, amul subvention, te yor na leen ñoom ñëpp. Te mu ngi daan sóor 3 tonu ceeb par bis, sëñ Saliou, 3 tonu ceeb ci ay ndongaam. Muy def ci ñoom mbirum Yàlla, fexe ba nu mokkal téere borom bi, alxuraanul karim. Demal daara yi Sëriñ Souhaïbou, doy na man la sëñ Basiru Abdul Xaadir fa la jóge, tey moo yor kàddoo yoon wi. Sëriñ Fallu Abdul Xaadir ci la génne, tey mooy jiite korite ci ndigalu Sëriñ Muntaxa muy sëñ Tuubaa. Sëriñ Moodu Kéemaan ca la jóge, sëñ Mouhamadul Abibu, sëñ Abdoulaye borom dër bi fa la bàyyi ko. Sëriñ Seex Saaliwu jaar na ci Sëriñ Souhaïbou, looloo waral tey gis ngeen jëfam ci Sénégal. Jumaa joo romb bu rafet ñaare moo ko defar, diine rek a ko ñor. Bi mu ubbi bari ci démb wala démb ca Almadi, yéem na képp ku dëkk Dakar. Kon loolu alxuraan ko mën a liggéey, alxuraan rek moo mën a liggéey loolu. Alxuraan jooju nag la sëñ Tuubaa bëgg nu fonk ko, di ko dund, di ko jàng lu ñu xat-xat. Leneen li ci topp ak weer wii, xam ngeen ni weer wii la sëñ Tuubaa taxawale yoonu murit. War naa tax ñu fonk weeru ko. Yoonu murit ci weer wii la juddoo, 27, dëppoog bisu àjjuma. Sëñ Tuubaa wootee ca Mbàkke Kajoor, woote wootoom bu siiw ba. Booba ay kàngama ko dar, ñu am Yàlla, ñu mën a jaamu Yàlla, ñu bari xam-xam, ñu fees dell, ñu rëy juddu, ñu wan lépp ginnaaw ni sëñ Tuubaa yaa nu doy. Keroog ba mu ne ñokket wax ak ñoom ni saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yenant bi wax naa ak man tuñ ak tuñ, nee na ma Ahmadou Bamba, ma ne ko labbayk, mu ne ma njaboot gi yar leen ci itte, nañ fas yéene am yitte ci ngërëmu Yàlla, wuti Yàlla, bu ñu yemate ci njàngom kese. Loolu nag firiwul bàyyi jàng, déedéet. Murit bu koy wax da ngaa réer. Ku yaakaar sëñ Tuubaa day xam, ndax soo xamul da ngay juum, te sëñ bi kenn warul di ci jëf di làmbatu. Kon jàngloo nañu dani bu ñu yem ci njàngum kese, mooy jàng lu mu rëy rëy, jëf ji mooy solo, jëfe ko. Himma mooy yitte ngir wuti ngërëmu Yàlla. Bu leen yem ci njàngum kese, boole leen ci yitte. Loolu la sëñ bi wax, mooy faxat ji. Donc bi mu ko waxee, ki njëkk a jaayanteeg sëñ Tuubaa mooy maam Adama Gueye. Mbaabu la dëkk, 8 at la mage Xaadimu Rasuul ci zahir. Moo njëkk a def aslamtu nafsi lillaahi, te Yàlla rek tax def mu baaya. Sëñ Tuubaa bind ko, awalu man baaya ani Adama Gueye la wax, moo njëkk a jaayanteeg moom. Ke leen ñaareel, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ la tudd, mooy deuxième taalibe yoonu murit. Ke leen ñetteel, Seex Masamba Diop Sam la tudd, mooy ñetteel bi taalibe yoonu murit. Ke leen ñeenteel, sëñ Ndaam Abdourahman Lo la tudd, moo daan jàngaleel sëñ Tuubaa alxuraan, mooy ñeenteel bi taalibe. Ke leen juróomeel, sëriñ Mouhamadou Gay Jamooy la tudd, mooy juróomeel bi taalibe yoonu murit. Ke leen juróom benneel, sëñ Daaru Asan Njaay la tudd. Ke leen juróom ñaareel, sëñ Ahmadou Faa Jama Ñang la tudd. Ke leen juróom ñetteel, sëriñ Mandumbe Xabbaan la tudd. Ke leen juróom ñeenteel, sëñ Mbàkke Buso mufti ba la. Ke leen fukkeel, sëñ Mor Njaay Tàggaar la. Yoon wi di développé, di développé, ñuy góorgóorlu ci taalib bi nag, lu nañu def ko, am xam-xam lool, maandu lool, di taxaw guddi di naafile. Sëñ bi di leen xiifloo, di leen binduloo alxuraan, di leen tàggat, di leen gën a dolli seen mahabba ci yenant bi, di leen tere ay nelaw yu bari, di leen tàggat ñu ciy dem. Waaye bi maam Cheikh Rafal ñëwee lee fii sotti nag. Loolu nag wax ko moo di ngor. Bi Cheikh Ibra ñëwee nag la wane yoon wi nag. Moo tax lu mën a xew mooy baabul muridiin. Dafa am yu alxuraan wax, Cheikh Rafal la ko jëfe. Bankal sa baaram, alxuraan moo ni: yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, ci sootul Xujuraat. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen yëkkati seen baat mu féete kaw baatu Moustapha, dama koy tere man Yàlla. Ñi ëpp ñi yëkkati seen baat muy féete kaw baatu yanant bi amuñu xel. Buñ ko amoon xam ni kii laa jiital, ñu respecté ko, wàcce seen baat. Kana ko indi kër sëñ Touba? Cheikh Rafal moo ñëw ni kii ku mu woo Mbàkke nga war a wuyoo, raam wuy ji ko, bu kenn wax naam, su dee wax na ñépp déglu. Maam Cheikh Rafal la ñëw, bu sëñ Touba wax ak moom day lafañ, tëx, silmaxa, xamatut dara, fekk sëñ Touba bariwul.
Bu sëñ bi paree buy dem, sëñ Yaaram Mbay lay àndal. Yaaram, lu ko baax ki wax ngeen ni lu mu wax. Jooju wor ma war nañ koo sant Cheikh Rafal. Xam nga bu ci topp alxuraan moo ne woon: yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuta nabi ila an yuzana lakum ila taamin gayra naazirina inaahu walakin iza du'itum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru wala mustaxnisina li hadisin inna zalikum kaana yuzi nabia fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min al haqq. Sootu Lahzab, Yàlla nee na bu leen dugg ci néegu yonent bi lu dul da leen a woo ci lekk. Su leen woowee dugg leen, su ngeen duggee gaaw leen jëfandiku, su ngeen noppee tasaaroo leen, bu leen toog ci wetam di ko lor. Dafa bari kersa, du leen ko wax, waaye man Yàlla mi sàkk yonent bi sàkk leen, rusuma kenn ci wax ko dëgg. Dem leen faw yi, kii du seen moroma. Bu ngeen soxlaa wax ak ci soxnaam, wut leen ay kiiraay na am xijaab ngeen wax ak ñoom, ndax du yàgg ba ngeen doon ni soxnay Moustapha du seen moroom. Kon na ngeen ko respecté, respecté njabootam. Xam nga ko indi loolu? Maam Cheikh Rafa la ko inculqué kër sëñ Touba, lépp la dund ak sëñ Touba. Ba wax la beneen mbir moo xam ni te ngay xamee ni Cheikh Rafa la dégg alxuraan. Lu Yàlla waxoon ca sootu nu mu tuddati saar wa, sootu Safi, waaw, ah, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizul hakim. Ya ayyuha alladina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun inna Allaha yuhibbu alladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa idh qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'zuna wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum.
Maa ngi jéglu de, sëñ Modou Mbenda me nee na.
Waaw.
Ngeen ñoo jox ko addi sëñ Touba. Képp koo xam ne nag li nga yor sëñ Touba am na ci wàll, ngeen ñoo jox ko addi sëñ Touba, ndax ñun murid yi loolu lañu rawee ñëpp. Buñ bàyyee joxe rek yam ak ñëpp, ne ko ñëpp ñëw jox ko addi sëñ Touba, bàyyiwuñ kenn. Waaw, ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Ku jàpp ne yow lañ bàyyi rek, yow lañ jiital, na bar te bari lool. Waaw, na bar te bari. Sëñ Ablaye gën a waxtaan ba ca kanam. Waaw.
Waaw, ndigal de moom jëfandikoo rek. Bisimilah, ñëw leen. Alquran dafa nu jàngal ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim. Li ngeen am di leen ko lebal Yàlla, bisa ngay ñëw boo xee bu leen ko Yàlla fayee, bu ngeen gaawee beew da ngeen di foog ne Yàlla daf leen nax, fekk lépp yéen a ko jiwoon ca àdduna. Ñëw leen jox ko, ñëw leen jox ko. Ndigal moom jëfe rek. Sëñ Tuubaa ne laa tumsikil maala bal anfiq bil fuqara min ba'di ahlika. Alal ji lebal ko Yàlla. Ñëw leen. Bismillah, sëñ Ablaye, wéyal.
Yooyu maa nga soxla. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Loolu laa soxla. Ca saar woowu la ne. Ah, ma nga ca Safi. Waaw, loolu ba aay laa soxla woon. E yéen ñi gëm Yàlla, Yàllaay wax, yaa ayyuha allazina amanu hal, ndax hal adullukum, ndax duma leen tegtal, ala tijaaratin, ci njaay moo xam ni su ngeen ko jaayanteeg man ma jënd ko, man Yàlla du lamb. Te tunjiikum nag da leen di fegal. Lu mu leen di fegal? Mugal mu méttee métti leen di fegal, sawara. Wutal leen lan? Tàbbal leen aljana, ma jéggal leen seeni bàkkaar. Ndax bëggu leen ma wax leen njaay moomu? Mel ni jullit ñi dañu ko aan kay borom bi. Mu ne mooy da ngeen di jaayanteeg man ci seen alal ak seen njaboot ak seen jëmm, sunu jëmm ñu joxe ko ci yoonu Yàlla. Cheikh Rafal, maam Cheikh Rafal daraam la wutatul woon. Bi mu xamee sëñ Touba nekkatul, sëñ Touba rek a nekk. Bi mu gisee sëñ Touba wutatul, sëriñ bi rek lay wut. Bi mu gisee sëriñ Touba amatul xam-xam, sëñ bi rek a am xam-xam. Bi mu gisee sëriñ Touba xamatul juddoom, sëñ bi rek a am judd. Lépp la jaay jënde kook taalibe sëñ Bàmba rek ñor te Yàlla rek tax. Bàyyi lépp topp mbindeef ngir Yàlla mi ko sàkk, nga gis ci moom ak Yàlla kepp. Cheikh Rafal la ko matal.
Dooleem ci yoonu Yàlla, njabootam ci yoonu Yàlla, lépp la joxe, wutut dara. Kon tey wax naa ko, nee naa nun xawma kan de, waaye murit yépp amel nañu cant Cheikh Ibra Fall. Murit yépp dimbali gi ñu dimbali ci sëñ Touba mënuñu koo fay. Wan gim ñu wan ni ñuy toppee sëñ Touba mënuñu koo fay. Waaye tinu gim ñu tinu mënuñu koo fay. Sëñ Modou Diaw Paxa radiyallahu taala anhu, nga xam ne xam-xam a ngi fekk ci moom baax, maliku nuxaat wa lugawiyin, sultaanul aarifiin, mixrafatul xaarifiin, kookoy sëñ Modou Diaw Paxa. Sëñ Modou Diaw daa nuy si Sëriñ Touba. Maa ngi ziar sëñ Modou Mbenn bu baax. Sëñ Modou Diaw Paxa dafa nuy si Cheikhul Khadim. Yoor yoor la, ngeen déglu bu baax li may wax. Ñëw bay nuyu sëriñ bi di toog, sëñ bi ni ko Modou Diaw jugal. Mu ni ñokket, mu ni ko bul toog foofu nga bëgg a toog, demal nga toog nee, ndax fii nga bëgg a toog Iblis a fi toogoon di wax ak man, te yow dama laa gërëm, bëgguma nga toog ci place Iblis. Sëñ Modou Diaw ni ñokket ni alhamdulillahi bi ma àndeek sëriñ bu xàmmee place Iblis di ma ko tere. Daal ni ñokket toog, sëñ Touba ni ko Modou Diaw, mu ni Mbàkke, mu ni ko tey Iblis ñëw na ci kër gi, wax naa ak man ay wax, am na lu ma doon ñaan ma gàntal, waaye tey nangul naa ko. Murit bu ne war naa dégg li may bëgg a wax. Iblis am na lu mu doon ñaan ci man ma gàntal, waaye tey nangul naa ko. Sëñ Modou Diaw ni ko loo ko nangul? Mu ni daf ma doon ñaan ci sama njaboot ñu ko wéttali safara moom Iblis. Ma gàntaloon ko ni ko awma ku ma am ku ma la amel ku lay wéttali sawara, yow Iblis génnal sama kër. Mu dem waaye naaguwul, di fi ñëw di fi ñëw ba tey lay door a am li mu bëgg. May naa ko ñetti nit ci sama njaboot, ñett. Iblis buy dem sawara ñoo koy wéttali. Sëñ Modou Diaw ni ko ah, ñett ñi ngi ko may de, kon Mbàkke mat naa xam ñoo ko may. Sëñ bi ni may naa ko jigéen ju ni man la yaakaar te nanguwut a sëy te Yàlla tax. May naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu Yàlla. May naa ko ndaw lu ni man la yaakaar te nanguwut a liggéey. Nee na ñett ñi buy dem sawara ñoo koy wettali. Sëñ Modou Diaw ne ah Mbàkke da yow dangay mag, waaye bu ma fi fekkoon doo ko may dara. Ñu ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko yow waroo liggéey lu Iblis di am wàll yow, ndax yow yaay xaadimu rasuul, yaa wuute yanant bi, te yaa ko liggéey lu ko kenn liggéeyalu. Te Mbàkke ëllëg Iblis bu amee ndam ci kaw kër yanant bi da koy tiitaroo, ndax Yàlla daa waat mu waat, te yow la Yàlla gërëm mu ànd ak yanant bi, yow la ko dénk, yaay xaadimu rasuul. Kon su ma ko fekkee woon Iblis amul wàll sa kër, waroo koo may dara Mbàkke, dama koo fekkewul, waaye kon du jël dara ci yow. Mbàkke ëllëg jigéen ñépp yow la ñuy yaakaar bi, te ñu ci ëpp bu ñu bëggee sëy duñu am borom kër. Ndaw ñépp ëllëg yow mii la ñuy yaakaar, te bu ñu bëggee liggéey it duñu am liggéey. Ëllëg mag ñépp yow la ñuy yaakaar, te moo ne ñoom kat buñ bëggee jaamu Yàlla nam ware duñ ko matal, ndax seen wér-gi-yaram leen ko dul may. Kon njaboot ji boo ko jëlee ba ko Iblis mu tàbbal leen sawara di ko tiitaroo bis penc ba ci yanant bi, du nekk ndamu islam, du nekk ndamu yanant bi, du nekk sa ndam. Su ma ko fekkee woon doo ko def Mbàkke. Loolu mel ni daa jàpp sëñ bi, sëñ Tuubaa ci boppam Xaadimu Rasuul ànd ak xaal daal ni bërëb ne ko Modou Diaw Paxa wax nga dëgg. Ubbi bunt bi ni ràpp ci biir sëñ Tuubaa def ci biir génnaat mel ni lu ñàq, jël kaala gi fomp ni ko Iblis a gaaw tànk ak a njaxlaf, saay saay la daw na bu yàgg, moom laa doon jéem a dàq waaye jot nay bëgg a dugg Gabon, dama am far yónni Ibra Fall moo gën a gaaw. Ibra Fall tamit ne ko buntu Gabon nangu na lépp delloo na ma ko. Soo koy Seex Ibra Fall. Kon moo tax ma ne ñun ñépp a amee cant Seex Ibra Fall Baabul Muridiin, ginnaaw bi mu jàngaleeg taalibe gu rafet wutut dara. Te kat Seex Ibra Fall daa jënd, maa ngi koy wax bu yàggul ci waxtaan, lu sew la lu naqaree xam, daa jënd. Xoolal dañu woon Ibrahima Thiam, mu ni ko Fall, mu ni ko Yàlla sunu borom tëgg na làmbam bisu àjjuma, làmb ji xumb bisu gaawu tas dibéer. Ibrahima mu ni Faal, dooma laaj bi làmb ji tasee ko daan. Mu ne ko bëgg na koo xam Faal ko daan. Mu ne ko nan ko bàyyi wax ko du ay teggin.
Waaye li wér te wóor, Ibrahima, bi Yàlla tëggee làmbam bisu àjjuma, àjjuma daal bi mu ko tëggee gaaw la làmb ja xumb loolu doom. Dibéer di dimanche ca la làmb ja tas. Waaye ba làmb ja tasee, Yàlla mi ko tëggoon woo na ma ñetti yoon te diggi géew ba gërëm ma. Rasulullah mi gën ci mbindéef yi woo na ma ñetti yoon gërëm ma. Xaadim Rasul mi raw ci mbindéef yi woo na ma ñetti yoon gërëm ma. Ibrahima, keroog laa raw bët raw xel. Ne ko Ibrahima, na nga seet li ma lay wax ba àddunay tukki, fu sëñ Bamba sampati mbër, ma samp mbër ci wet. Loolu nag laa bëgg ñu seetantal ko: fu sëñ Bamba sampati mbër, ma samp mbër ci wet. Daal ni ah doom, mbaa jàppewu leen ko bëgg a làngandoog sëñ Tuuba? Du ma làngandoog moom mukk. Dama ko bàyyeeg càng gi, jël njaam geeg ku ma jur. Dama bàyyeeg sëñ Bamba càngam gi mu am ak njabootam, man ma jël ngàllo gi, njaam gi ak ku ma jur. Kon duma làngandoog sëñ Bamba. Li tax ma ni fu mu samp mbër ma samp mbër, fu sëñ Tuubaa am mbërëm muy joxe ndigal, mbërum Ibra Fall nekk wetam di jëfe ndigal. Kon yow rek nga ànd ak sëñ Seex ndigal, mi ngi ci laafal ndigal, dañ ko ci mudaaf ilayhi di ndigal. Fu sëriñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci wet gi, mooy fu sëñ Bamba di joxe ndigal, Ibra Fall ne ci wetam di jëfe ndigalu sëñ Bamba. Mu ne fu ba àddunay tukki, fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci wet gi. Loolu nag Yàlla def ci xikkam, xikma bu doy waar moo ci nekk. Xam ngeen lu mu doon? Julli yi juróom la. Sëñ Bamba juróomi xalifa la am, juróomi xulafaa wu ñoo toogal Cheikhul Khadim ginnaaw sëñ Tuuba. Seex Rafal juróomi xalifa la am ci doom am de. Sëñ Bamba 27 la ñibbi àjjana. Sëñ Modou Moustapha njëkk a toog 1927 ba 40 ba 45 la génn àdduna, mois de juillet, 13 juillet. Mu wàcc liggéey, sëñ Fallou jël ni maay Sénégal, man mii sëñ Tuuba jël 45 ba 68, le 6 août mu génn àdduna, di ñaareel bi xalifaam. Mu wàcc liggéey, sëñ Abdul Ahad jël, teg lépp ci dëgg rek ak njub xocc, yar taalibe yëpp. 68 ba 89, 21 ans mu ñibbi àjjana. Mu dem, sëñ Abdul Xaadir jël, di ñeenteel bi xalifa, 89 ba 90, di imaamu ñëpp. Mu dem, sëñ Saaliwu jël, dañ ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Bamba doon def ca mag ña. Suñ ko ayewul sax ñoom ndaw ñi ma barkeloo ko ci ñoom, liggéeyale ko sëñ Touba. Toog 90 ba 2007, muy juróomi xalifa yi Sëriñ Touba. Cheikh Rafal ñibbi àjjana le 3 juin 1930. 3 at la ko sëñ Bamba mage, 3 at la ko sëñ Bamba jiitoo ca yoon wa di ko xalal yoonu àjjana. Ñoo bokk luñ dund 75 ans ku ne. Cheikh Rafal toog 30 la wàcc liggéey, sëñ Modou Moustapha Fall jël. Sëñ Modou Moustapha Fall, maami sëñ Cheikh Ndigal jël. Ba bàyyi Cheikh Fall bàyyi góor, maami sëñ Cheikh Ndigal Fall, sëñ Cheikh Roqay mu jël 1930 ba 1950 la fi jóge, di premier xalifa Cheikh Rafal. Mu ñibbi 50, sëñ Mortala Fall jël, toog 1950 ba 1954, 4 at la toog. Mu ñibbi àjjana, sëñ Abdoulaye Fall Ndar jël, toog 1954 ba 1975, 21 ans la toog comme sëñ Abdoulaye. Mu dem, Serigne Assane Fall Naara Kaw Sara jël, toog 75 ba 80 mu dem. Mu dem, Baye Abdou Sakour Fall jël 80 ba 84, juróom juróom. Xanaa kon fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci wet gi. Julli juróom la, juróomi xalifa yi sëñ Bamba, sama juróomi xalifa. Xam nga luy war ma, lu jullit di def, lu jullit di def day jiital Muhammad, ndax sëñ Touba moom la jiital, moom la Yàlla jiital. Sëñ Bamba teg premier xalifaam ci sët yi, jiitalu Muhammad, muy Mouhamadou Lamine Baara Mbacke Fallilu. Cheikh Ibra Fall jiital premier sëtam Muhammad, Mouhamadou Fallilu Fall. Muhammad, Muhammad, Muhammad yi dem. Bu Muhammad jàllee, Cheikh Ahmad Bamba war a ñëw, Seex a ci topp. Sëñ Bamba teg deuxième sëtam bu toog Seex Sidil Mokhtar, Seex Mati lay. Cheikh Ibra Fall teg sa deuxième sëtam ab Seex, sëñ Seex Jëmb Fall, 2 2. Ñu pare ci seex yi, demaat ci Moustapha, dellu ci yenante bi. Sëñ Bamba teg Mouhamadul Muntaxa, mu teg Amdil Moustapha Fall Modou Mbenda, 3 3. Ah wallaay ndeysaan, fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci wet gi ba keroog àdduna tukki, kenn du Seex Fall. Kon weer wii nu nekk nan ko fonkaat, ndax moom kat wax naa leen bernde bi gën a rëy sëñ Touba am ko ci moom mooy alquran, mooy berndeem ci weer wii. Bernde bi ñuy jox njabootu sëñ Touba doore ko ci sëñ Touba bi gën a rëy, Baay Faal yee ko yóbbu, mooy ndogo yi ci weer wi. Asar amu ci de. Seex Rafaal ko yóbbu.
Di ko yóbbul sëñ Touba. Sëñ Touba ko santoon nag, ma wax la loolu. Jaare ko sëñ Modou Diop Jaxeer. Damay am gan, sëñ Touba daa fonkoon weer yi, buy ñëw da koy gàttandoo xasida, di ko accompagner xasida, di tàggatoo moom ak xasida. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Weer yi la fonk. Boog tey yaasal bushaaraati, boog tey yaa mukrima dayfi, boog teg nag xasaay bi mu tënkee shahru Ramadan. Man rek am naa ci lu romb 100 xasaay, te yépp ci Ramadan la koy woy, ndax weer wii la bëgg, weer wii mooy xaritam. Xanaa xamoo ni shahru Ramadan bu daan ñëw, am na ci at moo xam ne ci njaareem shahru Ramadan day ñëw, sëñ Tuubaa ni wëlbët bunt bi ubbi ko, ni asalaamu aleykum, ñu ne ko waaleykum salaam. Sëñ Tuubaa ni bindal ma shahru Ramadan, ñu bind shahru Ramadan. Ñaata baat la? Ñaata araf la? Ah, shahru Ramadan ñaata araf la? Waaw, ah, juróom-ñett la. Sëñ Tuubaa ni àjjana juróom-ñetti bunt la am, juróom-ñetti àjjana am. Ni bindal leen ma alquran. Alquran ñaata baat la? Juróom-ñaari araf la. Mu ni sawara juróom-ñaari bunt la am, àjjana juróom-ñett. Kon Yàlla wax naa ñun ci weer wi ñëw, shahru Ramadan, juróom-ñetti bunti àjjana. Ñu ne ko waaw. Mu ne woo toppatoo leen weer wi, Yàlla ubbi leen seen juróom-ñetti bunti àjjana. Dëkkee leen jàng alxuraan juróom-ñaari araf, Yàlla tëjal leen seen juróom-ñaari bunti sawara. Daal di wëlbët bunt bi fatuwa. Kon weer wi sunu lépp. Shahru Ramadan ci la dimbalee nit, nit koo xam ni man de xam naa njabootam, ndax yóbbu nañ ma bu Mauritanie def loo ma conférence, ni njabootu Mouhamadou Fall alquran. Sëñ Tuubaa ko sol alquran. Loolu nag miracle la boo xam ne ci moom lañ ko xamee. Kuy demul daara jàngoo, ñu sol la alquran 114 saar, 60 isib, 120 nisfu, 240 rubo, 480 sumun, 6236 aaya, 77 439 baat, 332 015 araf, 179 943 maska, 341 128 tomb. Nga sol ko nit ku demut daara. Mouhamad Fall la tudd, Mauritanie la dëkk. Maa dem ba foofa conférence leen. Mouhamadou Fall daa ànd ak ñaari moroomam, ñooñu ñëw di wut si lu leen sëñ bi dimbalee fay bor, moom muy wut si alquran. Bi ñu ñëwee dajeeg yaakaari jaam ñu sëñ Tuubaa ñetti kaala ya moo gën a rafet ci àdduna, Seexul Xadiim. Sëñ Ibrahima Diop Masar nee na: yaa laytanii niltu min kaabin fasaatahu aw kuntu fi nazmi shi'rin misla asana isan nasajtu burudan la misaala laha li cheikhi man yutbiu l ihsana ihsana wa gaayatul qawli indi an aqula lahu ya cheikhu Ahmadu fuqtal jiila tibyana ya Yusuf al Husni ngoog ya Yusuf al Husni wa muxtaar al kamali wa luqman al ulumi wa isa kulli mawtana. Moo gën a rafet ci àdduna, Seexul Xadiim. Sëñ Moussa Ka da daan muur di yor yetti kaala yooyu njoor, rawaan yaa ngi ko daan féete wàllu ndeyjoor. Moom xeesul ba ni peccit faful di aw ñuur, yaram waa kara tax mel ni jaani ngoolool. Ñu ñëw di seet si sëñ Touba, fekk bis booba ñoom ñett bi ñuy ñëw di wut seen aajo, dañ ni buñ demee sëñ Touba neex a gis sunu aajo dina faj, bu naqaree gis nag sunu aajo du faj. Ñu ñëw fekk sëñ Touba di doxantu ci xayma gi. Demal Mouhamad Lamine Diop, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana li may wax nettali na ko, bind na ko. Sëñ Basiiru nettali na ko, bind na ko. Mouhamadou Miski ca Gànnaar nettali na ko, bind na ko. Kon fu wér laa ko jële. Buñ fekkee sëñ Touba mu génn neex a gis sunu aajo faj, buñ ko fekkee mu tëju nag sunu aajo di faj. Ñaar ñi boralin jaaxal nu ñëw di ko diis sëñ bi. Kenn ki alxuraan la bëgg a mokkal, daa demul woon daara, Mouhamadou Fall la. Ba nu ñëwee ñu fekk sëñ bi doxantu ci xayma gi, ñu waaxu nuyu ko, sëñ bi jàmmanteeg ñoom lu doonoon yitte ji. Ñaar ñu ne ko bari ay bor, bëggoon ndimbal. Sëñ bi woo nit ni joxal ma leen xaalis bañ doyal. Ndax bu weeru koor daan ñëw sëñ bi day sawar lool, day am mbégte njaxlaf, daana ñal sax dara ak dara. Bu weeru koor ñëwee loo wut ci moom danga koy am. Mu daal ni gees, daal ni kooka Mouhamadou Fall, yow nag looy wut? Mu ne ko man sama baay ma tooñ yóbbuwuma daara.
Dama bokk ci banni daymaan, askan woo xam ni ku ci mënul alxuraan duñ la teg fenn, duñ la yëgal xew, duñ la tuddee doom, duñ la may jabar, dangay mel ni jaam ci seen biir. Sama baay yóbbu ma woon daara Mbàkke, loolu rek a metti ci man, mooy sama naqaru xol. Ma bëggoon nga dimbali ma, ma man alxuraan. Sëñ bi ne ko doo wut li sa morom yi wut? Mu ne ko ñoom xaalis la ñuy wut, man téere borom bi lay wut. Te Mbàkke su la neexee nga may ma. Sëñ bi ni jàkk xool ko ni ko danga maa fekk may waajal weeru koor, toogal ci daara ji ba ñu kori ma may la alxuraan. Ba ñu koree, sëñ bi génn yem ci moom ni kooku Mouhamed Fall yaa doon ñaan alxuraan, mu kaay may la alxuraan. Mu ni ñokket daw si ñëw, Xaadim Rasul jël loxoom teg ci ndaalu bopp Mouhamed Fall ni ko yaa Mouhamed Fall iqra il qur'ana, jàngal alxuraan. Mu commencé alif lam mim zalikal kitab la rayba fihi hudan lil muttaqina allazina yuminuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan. Di ko tari balaa juddoo maa yunfiqun ci suutu Tawba. Muy 20 isib. Sëñ Tuubaa ni ko xif taxawal, mu taxaw, mu ne ko may naa la 20 isib, bu ëllëgee nga dellu si. Mu ni wëlbët dem. Ëllëg sa mu ñëw, sëñ bi dóor bopp bi ni ko jàngal alxuraan, mu commencé innama sabilu di tari ba wallaahu ya'lamu maa tasna'uun ca Ankaboot, 20 isib dolliku. Sëñ bi ni ko 40 ngoog, ba ëllëgee nga dellu si. Wallaay mu dikk troisième jour, sëñ bi dóor ko ni ko tari alxuraan, mu commencé wala tujaadilu ahlal kitaab minal jinnati wan naasi. Sëñ Bamba di bàgg di ko tiim di reetaan naan ko yaa Muhammad Fall a'taytuka alqur'ana ta'liman wa tahfizan wa tilawatan wa tajwidan. May naa la alxuraan ci mokkal, ci tari, ci neexal baat, ci jàngale ak wattu. Alxuraan ngoog dee ko wàcce 3 fan yu jot. Muhammad Fall a nettali ni bi ma sëñ bi dóoree ni ma jàngal alxuraan, daa mel ni araf yi ñoo doon njëkkante sama jëmm ju bu ne naan jàng ma, mel ni dugub juy focc, noonu la aaya doon njëkkantee sama jëmm. Mouhamadou Fall ci weeru koor. Kon yi ci am bari na. Weeru koor it la sëñ Tuubaa jote al wirdul maaxuuz min Allahi bi waasitati rasul sallallahu alayhi wa sallam. Weer wii la sëñ Tuubaa jot wirdu yoonu murid. Am na tamaam, am xafiif, ñaar yépp sëñ baa ngi ko jot ci weeru koor ji. Kon weer wii sunu lépp, yenent bi gën a mat ci mbindeef yi. Wa najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kooka moo ne man saama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma taaxar. Képp ku weeru koor fekk ci wér ngay jullit, yenent bi nee na nga woor ko, te bi nga ko wooree nga respecté sa gëm Yàlla. Waxuma nag yi xew Sénégal. Sénégal moom mooy réew moo xam ni wenn weer rek lañ jàpp ne mooy diine, weeru koor. Te lim ñu digal ci weeru koor la ñu digal ci weer yu dul weeru koor, dafa bëgg tuyaaba ji gën a ëpp ci weer wi ngir li ci xew. Imaanan, ngëm Yàlla. Waaye Sénégal moom bu weeru koor ñëwee, 10 fan yu njëkk yi lay doon. Jumaa yi day fees dell, ñëppay julli ci àjjuma. Ku la romb gàddu ab soccam di tifli rek, noonu lañ jàppe diine ji. Télé yëpp xumb, ku ne nu invité la, télé yëpp xumb, mel ni concurrence tarixa ak diine. Noonu rek weeru koor. Ñi daawul saraxe di saraxe, ñi daan saraxe 2 dërëm léegi dinañ góorgóorlu bay saraxe 1000 francs wala 25 wala xëy na 200. Ñi daawul julli moom dañuy naafila. Léeg-léeg sax gis ku bàyyi julli farata ba nga nekk ci naafila, moom jàpp ne day woor ëllëg, lépp ngir ñàkk xam. Fii rek la Sénégal loolu xew. Kon weer wi li ci njëkk mooy ñu daal koy wooral sunu boroom ak ngëm Yàlla ak régler sunu bopp la wax ci njub, régler sunu bopp ci góorgóorlu ci njub, mooy tandiku yi ciy xew. Jëw lu sëñ Tuubaa bañoon la, tere na ko miraaran ginnaaw bi ko Yàlla tere. Wala yaxtab baadukum baada ayuhibbu ahadakum an yaakula lahma axi mayitan fa karahtumuhu. Yàlla tere na ko, fa karihtumuhu. Yàlla nee na bañ ngeen lekk yàpp seen nawle, nit du lekk moroomam. Te saa boo jëwee nit, yaa ngi mel ni ku tiim deram di ci lekk. Ci weeru koor nag la rawe, ci weeru koor la rawe moom. Musiba jooy def, boo ko defee ci weeru koor mu gën a garaaw, dañ koy doublé. Waaw, noonu la demee.
Xam nga bu ngeen demee ci al jawharu nafis bu sëñ Tuuba, nga xam ne al Axdari la woyaat def ko ci nasmu, fekkoon ko muy nasru, da nga fa fekk sëñ bi di nettali xissab Aïcha, ok, sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha, di soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Aïcha rëy ci lislaam. Yonent bi nee na seen ñetti xaaju diine ni ngeen ko jàngee ci ndaw su xonq si. Yàlla defal na ma tawféex, dem naa masjidu Aïcha, julli naa fa miraar. Ca boo demee Màkka da nga ko gis. Masjidu Aïcha boobu dem na ba am jumaay boppam, te ngant lu ko daloon mu waaje foofa waral dañuy defal ko fa jumaa ju mag. Képp ku jóge biir Màkka bëgg a armal, foofee ngay waaje ci masjidu Aïcha. Ku mag la ci islam. Ci biir kayam ci la Yonent bi génne àdduna. Ci biir néegam ci la Moustapha génne àdduna. Ci kaw lalam ci la Yonent bi doge. Ci diggante ñaari luppe Aysa ci la Yonent bi doge. Ci la teg boppam, Aysa ko uuf, mu koy xool, dafa bëggoon socc moom Moustapha. Nee na ngeen fonk socc, am na fanweeri ngëneel ak juróom-ñaar. Bokk na ci soccukat dëgg-dëgg, ñaare suy dee sukuraatam du metti. Kuy socc, kuy socc dëgg-dëgg gisam day leer. Soccukat gémmiñ gi du xeeñ yi di xew, ñu naan dangaa karek, loolu dina dal, du la dal. Yonent bi nee na su ma bañul woon sonal sama xeet, sax jullit farata bala ngeen a jàpp ngeen soccuwaale ko. Siwaak lu islam bëgg. Kon Aïcha moo ko mujj jox socc bi mu sexoon, sexal ko Moustapha, moom la mujj dugal ci gémmiñam, daal di dog ni rafiqul a'la, daal di génn àdduna, rafiqul a'la, loolu la mujj a wax, daal di dog. Bu fekkee mu ngi wax boobu naan aleykum bi salaati wa malakat aymanukum, baat bi di dee, dénk naa leen julli juróom, ngeen yërëm ñi ngeen yilif. Ci kaw Aïcha la wàcce liggéey. Aïcha moomu toog na ci wetu Yonent bi, jigéen romb yi dem, yéen jigéen ñi ngeen dégg ko, jigéen romb yi dem sol yére boo xam ni kaala gi ci kaw bi ci kaala yi mooy yooyu rot ci kaala gi dafa xaw a gudd. Aïcha ni ndeysaan ndaw si de yére mi rafet na, waaye mbi ci kaala yi xaw a gudd tuuti. Yonent bi ni ko laay xoj ko, ni ko wàccul gaaw, wàccul, wàccul, ii wàccul, ndeysaan wàccul. Aïcha gaaw wàccu, benn lumbu ndawal rot ci suuf, yàpp xonq coy ak deret. Yonent bi ni ko lii bu jàlloon sa biir bi kenn mënu laa tere tàbbi sawara, donte yaay sama soxna si ma gënal. Te jëw ji nga doon jëw ndaw si rek moo la ko naroon a yóbbee. Waaye yow ku la romb ak kaalaam doo nga wax gudd na, loolu fekk te ngay soxna si gënal Moustapha. Ñun dañ lay tuumaal sax teg ci tuuma. Ah, xanaa du diw, ah kii de bu li muy def ba am jas dërëm bi su ma ko defoon ni moom ragaluma Yàlla am ko, te dara la ci xamut li muy kon nu bàyyi ci xel. Sëñ Tuubaa tere na yooyu, mu ngi ci al jawharu nafis. Sëñ bi bi mu nekkee Jolof di waaj di ñëw Njaaréem, daa toog ci jataay, am ku romb fekk sëñ bi toog ak mbooloo, kooko nuyoo ni asalaamu aleykum. Sëñ Tuubaa ni wa aleykumu salaam. Mu ni ngeen baal ma sëñ bi, damaa ànd ak sama benn xaritu saalum saalum, nu ñëw ba fii réeroo, may laaj ndax romb leen fii. Avant ko sëñ Tuubaay tontu, ku soog ko mel ni man ni ko mooy ku gàtt te ñuul. Mu ne waaw, mu ne ko nii la jaar. Sëñ bi ni kookee wax loola, jugal toppaale kii di wër xaritam bi, comme tudd nga gàttaayu jàmbur ak ñuulaayam, fexeel ba jéggalu ko ko ba mu jéggal la ko. Su la jéggalul jarul ngay ñëwaat sama kër, doo fi am ngërëmu Yàlla. Fii la sëñ bi nekkoon. Romb na ñuy jëw, mu gaslu fi ñu toogoon, suuf sa la féete kaw féete suuf. Sëriñ bi jàngaloo fa 20 kaamil ak juróom-ñett lañ fa wàcce, daal fa 20 sondeel ak juróom-ñett, tuubale ko Yàlla ndax bañ jëw. Kon weer wii ci la rawete, nañu moytandiku jëw yi ci pénc yi, nañu moytandiku carte. Jeunesse bi genn wàll yëpp day carte xaalis. Léegi sax boo dul carte carte bi carte la ci biir téléphone bi nga moom ñu ko moytu. Intérêt yeeg banque yeeg carte gi bari na lool ci Sénégal, te lu Yàlla bañ la. Innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sootul Maayida. Dana ko bàyyi. Carte gi fi mu ne yaatu lool, te Yàlla da koo dendaleeg naan sàngara, kon lu garaaw la. Mbokk yi, nañu moytandiku majaalisu saqaawa, mooy jataay boo xam ne du la jural dépense. Te ki gën a kon ci kon yi mooy ki xëy suba ba ngoon dellu ci këram, yóbbuwul dépense, dollikuwul xam-xam. Waaw, kooku con pur la. Te ak a bari Sénégal, con pur Xëy sa kër, jeexal sa temps ci dara ba ngoon nga ñibbi, yóbbuwoo dépense, dolli ko woo xam-xam, dolli ko woo diine, dolli ko woo xel mu rafet, dara. Taxawaalu rek, toog ci poto lampe bu nekk, yaa ngi wax ci làmb ji, yaa ngi wax ci football bi, yaa ngi wax ci musique bi, nii rek. Nañ ko bàyyi xel. Weer wii mooy weeru Cheikhul Khadim. Nañ ci góorgóorlu ci jàng alxuraan, góorgóorlu ci jàng xasaayid yi, góorgóorlu ci def ju baax, roy ci doxalinu maam Cheikh Ibra Fall. Ndax fi mu ne Cheikh Ibra Fall kat, loolu ci mën a dégg, li ñépp jàng guddeeg bëccëg muy alxuraan, moom daa jëfe lépp. Daa la wax ah doom, alxuraan araf fu ngeen ci gis, sëñ Bamba leeral na leen li tax Yàlla wàcce ko, waaye maa ko jëfe. Baay Faal piir, waxuma ku dul Baay Faal de, Baay Faal piir moo gën a gaaw ci yoon. Baay Faal piir moo gën a gaaw ci yoon. Liggéey ba mu leew la nga joxe lépp te Yàlla tax. Baay Faal rek. Gor sépp toog, nga toog di gor ni ñoom, fàtte sa juddu di màjjal ci mbedd mi, te loo am jox ko nit ñi ñu ndogoo ko. Yaa ngi xasub Baay Faal te ci mbedd mi lay màjjal, jox la loolu ndogoo yow. Te lu mu dégg nga bëgg ko ko wax. Te kat Seex Rafal daana buubal sëñ Tuubaa ka root bis, sëñ bi dégg yëngu yi guddi, booba ñu nga Daaru Salaam. Sëñ bi ni ana loolu kurti kurti, ñu ne ko Ibra Faal la. Mu ne mbaa ëllëg yowmal xiyaam bu leen rawee kenn du wax ni dama koo farle. Waaw, ëllëg yowmal xiyaam bu leen rawee jiitu leen, kenn du ma tuumaal naan damaa faral Ibra Faal. Bi mu leen di rawee yéen a ngi koy seetaan. Li mu defal sëñ Tuubaa kenn defalu ko. Mësta boole sëñ beeg dara. Dundam gépp la jox Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. War ñépp ak taalibe gu rafet. Yar njabootam. Fi ne Baay Faal yi gën a mën alxuraan fuuf. Boo jaxasoon sëñ Seex Ndigal Fall ba xam ko, da nga xam ne Baay Faal yi gën a dégg alxuraan. Sëñ Seex Ndigal lu mu la wax xam-xam la, jëmmi alxuraan la, moom rek lay dunde. Ñoo gën a tabe. Fi mu ne sëñ Seex Ndigal ku ko raw ci yoon wi gën koo tabe, man xawma ko. Lu ne lay maye, lu ne, lu ne mën na ko maye ci yoonu Yàlla, lu ne. Ah waaw, moo dinañ jaxasoo, parce que xam naa ne ki ko defar kay, ki mu yaakaar mu def ko nii, kooka doy na sëkk. Waaw, kooka doy na sëkk. Ndax boo bëggee xam kanay diw, xoolal ka mu taxoon. Te sëñ Seex Ndigal damaa xam ne lu dul xam-xam, lu dul diine, lu dul mbaax ñoru ko, ci la nekk. Dundam gépp loolu la, roy ci maamam maam Cheikh Rafal. Te man aw ma sago ci Cheikh Rafal, ñii may àndal xam nañ ko, man Cheikh Rafal rek laay dund. Nee naa leen fekk tuddewu ma ko fukki doom du ma arrêté. Xam ngeen di bëgg naa ko nag. Wax nga dëgg de, man de moom laay dund man. Man de, man mii ngay waxal, Cheikh Rafal rek laa bëgg man. Waaw, man Cheikh Rafal mooy sama dund. Ñépp a ko xam ci man, ñépp. Njabootam koo ci jaxasoo mun la sëñ Ablaye Diop bi si moom Cheikh Rafal rek lay dund. Waaw, man Cheikh Rafal ay sama rab yi ndëpp, ci lay daanoo jël. Ñii may àndal xam nañ ko, dama leen fekk tuddewu ma ko fukki doom yi mat sëkk du ma arrêté. Noonu laa koy dunde man. Waaw, ñépp xam sama dund ci moom. Léeg-léeg sax nit am màqaama tuuti mu feeñu la, wax la waxal Ablaye Diop bi si sama xarit la, dama ko bëgg moom Cheikh Rafal. Am naa ci ay exemple yu bari. Waaw, ku ko liggéey càmbar ko guddi rek, boo amee dara ci moom dina la xamal sama digg ak moom. Dama koy dund tax damay dund Cheikh Rafal. Ndax gor piir bu ni sëñ Tuubaa la yaakaar, Cheikh Rafal rek nga war a fonk la. Bu dee dëgg la laa wax, bu dee yëf yi dëgg rek la, ak fi mu teg sëñ Tuubaa ak ni mu ko wormaaleeg ni mu wormaale jaboot ak li mu ko defal, mënoo bëgg sëñ Tuubaa ba pare di def neneen Cheikh Rafal lu dul bëgg. Mënta ne. Waaw. Waaw, nee na li mu nirool mooy bëgg Rasuulullaay te bëggoo Seydina Aboubacar Siddiq. Mënta nekk. Illa tansuru wa qad nasaru llah iz axrajahu allazina kafaru saani isnayni iz huma fil ghaari iz yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Suuratu Tawba wax na seen diggante ni Yonent bi mel ak Aboubacar rek, ni la sëriñ bi mel ak Cheikh Rafal. Dañuy ànd ci lépp, ci lépp. Li koy firndeel, Seydina Aboubacar Siddiq dafa am bis Yonent bi jox ko jaaro, jaaro boppam Moustapha, ni ko demal ci tëgg bu mën a tëgg, na la boyaadel ci kaw, na gravé ci kaw jaaro bi laa ilaha illa Allahu. Loolu laa bëgg ma defal ma ko ci. Yonent bi yónni Aboubacar boobu yónni. Aboubacar jël jaaro bi, ñëw ba ci tëgg bi ni ko ngën gi mindee fa ma yónni ci yow, nee na nga boyaadel ko ci kaw jaaro bi laa ilaha illa Allahu. Loolu rek la ma sant nag. Man mii maa sob, man Aboubacar bëgg cee dolli Muhammadu Rasulullah, dolli ma ko ci.
Tëgg bi ne ah, mu ne waaw, mu def ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aboubacar jël jaaro bi denc ko ci biir étui bi, ñëw ba ci Moustapha jox ko jaaro bi. Yenent bi wiññi jaaro bi ni ko jàngal luñ ci bind. Aboubacar tiim ko ni ko laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aboubacar siddiqu la ni ko ah, ñaar yu njëkk yi de maa ko ci deflu, waaye bu mujj bii moom defuma ko ci, tëgg bi tam defu ko ci, ndax bi muy defar maa ngi koy seet ba mu pare. Yenent bi muuñ ni ko Jibril a ngi taxaw, nee na Yàllaa ko ci defal boppam. Li nga rus a tàggale Yàlla ak sama tur moo tax mu rus a tàggale sa tur ak sama tur. Mooy li nga wax rek, dañoo lëkkaloo ci lépp. Kon boo bëggee Sëriñ Tuubaa, immédiatement bëgg Seex Ibra Faal, ndax Sëriñ Tuubaa dañuy bëgg leen Ibra Faal ngir lim ma bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Faal ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Faal ngir bëgg maa bëgg. Ñetti bëgg la. Bëgg leen Ibra Faal ngir li mu ma bëgg. Kon sëñ Seex Ibra Faal moom bëggam ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa ko seeral. Bëgg leen Ibra Faal ngir li ma ko bëgg, Sëñ Tuubaa moo seeral boppam ni moom bëgg na Ibra Faal. Kon ku bañ Ibra Faal yaa xam ki waral coow lépp di Sëñ Tuubaa moom bëgg na ko. Bëgg leen Ibra Faal ngir bëgg maa bëgg tam, Sëñ Tuubaa wane ni bëgg Ibra Faal yoon la ci bëgg Sëñ Tuubaa. Kon soo muusee faaw nga jeex ci Seex Ibra Faal. Boo muusee laa wax tey liggéeyal Sëñ Tuubaa, faaw nga bëgg Seex Ibra Faal. Ak a garaaw maam Seex Ibra Faal, cuune du ko xam. Ak a yéeme, cuune du ko xam. Bu la dimbaliwul ci boppam nga yëg ko, doo ko yëg a tax. Da lay dimbalil boppam nga yëg ko, mu neex la di la saf ak Mbaay Faal di la dugg di la neex. Ponkal yépp xam ne Seex Ibra Faal déedéet hors classe la, hors catégorie. Ponkal yee ko xam, cuune yi xamuñu loolu, ponkal yi. 1926 bi muy nuy ji maam Cerno borom Daarul Muxti, bi nu ñëwee ni Cerno Seex Ibra Faal lay ñëw ci kër gi, ñu doon laaj ba buntu lañ koy ubbil, mu ne daana leen sàkket yépp Ibra Faal amul yoon fu ko neex jaar, dañ koo bàddi. Kon xam na war may Seex Ibra Faal. Ma waxaat la mbir. Sëriñ Mawlaaye Bousso nee na moo njëkk a jaayanteeg Sëñ Tuubaa, te Sëñ Mbàkke Bousso ko jur. Nee na Ibra Faal la njëkk a jaayanteeg Sëñ Tuubaa. Kon ñun zaahir la ñuy àttee, mais ci baatin ba muy jébbul kenn jébbulu. Nan la ko waxe? Dani wallal kiraamu wa waalil husnu yaa asafa ala xalilin ala sadiqin samiyallahi man sharufa qad baaya a shayqa xidman qaadiman fatinan yabgi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Waaw, sëñ Mawlaay Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso. Kon am kon moom ñu ñëpp xam war may Seex Ibra Faal. Seex Samba Jaara Mbay nee na Seex Ibra moom raw na ay maasam te diifu ko jot, Bàmbaa ko seppi mu raw yaaram bi naam faala. Ne inna suyooxa sëriñ Sangoor wa ashaaba suyooxi taalibe yaa goog maan ñoo di jaraaf yaa di chef yaaram bi naam faala. Lakal wilaayatu bayna naasi zaahiratan sag wàll yu njëkk a feeñ yaaram bi naam faala. Law yam da u soara kullal kiraami maan ma woy la man yaama saf yaaram bi naam faala. Gaa yi xam nañu Seex Ibra Faal de. Waxuma nag ay mboccoor gi nga xam ne xamuñu li xew, waaye ñi mus ci nguuru sunu borom ji xam ne kuy Seex Ibra Faal. Xanaa xamoo yawma yaqul munaafiquuna wal munaafiqaati lillazina amanu nzurna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuuran fa duriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahma wa zaahiruhu min qibalihi azaab. Baaboo ngoog Seex Ibra Faal a ngoog. Balaa kenn jéggi buntu ba jéggi Seex Ibra Faal mooy buntu bi. Dinaa la lii laay jeexale, dinaa la wax mbir. Góor gu baax goo xam ne ci tarixa Seex la nekkoon, ñu koy wax Sëriñ Xawsu Dramé, wàllu bu mag. Nee na ñaara tax ma xam ni kenn du Seex Ibra Faal. Ak a rëy wilaaya ki ma lay wax, ak a rëy wilaaya, dafa ñam ca ngu xadra ba la daan dem, bokk na ci ñuy dem ca xadra ba di teew. Ki ma lay wax nee na dafa am benn at may laaj guddi Laylatul Xadri sama borom nu may def ba xam ban guddi la. Am ci guddi 27 goo xam ni damaa liggéey li may liggéey ba xaaji guddi, nee na mu yóbbu ma ci pays boo xam ni suuf si dafa weex tàll, nooy népp ni muraake. Nee na fa may dox leer képp fa nekk, pays bu sori la. Nee na ma ciy dox man dong, dama doon laaj guddi Laylatul Qadr ba mu yàgg ñaari soxna mel ni ku ma dégmal di ñëw. Ma ne ah, pays suñu borom bu mel ni jigéen di fi dox. Nee na ma dawal sama bët gis soxna yi ñu mel ni lu yenu ay leget. Nee na ma ni ah, Asalaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam. Ma ni santoo, ñu ni ma Faal. Ma ni kenn ki tur wi, mu ni Lalla Faal. Ma ni ki ci des, mu ni Soxna Mbenda Faal. Ma ni ah, yéen fu ngeen dëkk? Sénégal. Ñu ni ma waaw, tey sunu sang bi Cheikh Rafal day guddig Laylatul Xadar, sunu borom jox ko ndigal muy séddale ñu mu gërëm li ñuy xéwloo tey ci guddig Laylatul Xadar gi ñu koy yóbbu. Ma ne Soxna Mbenda mooy yaay, mooy yaay sëñ Moodu Mbenda mi nga xam ni fu Cheikh Rafal doon dem mooy dawal daamam, moo ko daan conduire. Sëñ Moodu Mbenda moom dañ koo xaas ci xam-xam, français ak alxuraan, arabe, lépp la boole woon. Lettres yi moo ko daan jàngal Cheikh Rafal, oto bi moo koy conduiral Cheikh Rafal fu muy dem. Sëñ Moodu Mbenda Fall, waaw, moo jur tey xalifa Cheikh Rafal, sëñ Moodu, sëñ Amdi Moustapha, sëñ Taala, doom yu baax la am, ak sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Fall. Wér na, sëñ Mbàkke Fall daan nañ ma waxtaan loo ca Wakaam. Soxna Fat Fall Bambi mooy yaay, wér na. Waaw, mooy yaay sëñ Cheikh Moodu Mbenda, wér na lool. Kon loolu leer na nañ. Nee na ca la xamee guddig Laylatul Qadri moom góor ko. Nee na bi ci des dafa dem ba ñu wan ko jannatul illiyin, àjjana ñu kawe ña. Nee na guddi liggéey na ba nu yóbbu ko foofa, mu ne waaye mënta dugg ci biir, dafa mel dañ ko encastré ba nga xam ne kenn du dugg ci biir, amul buntu. Nee na muy dawal bëtam, gis mu leer naññ ca biir. Nee na mu gis Seexul Xadiim mu toog ci mel ni gàngu naay nekk ci biir géew ba, Seex Rafal toog ci wetam. Nee na mu ne ah, kii egg na fii. Ñu ne ko ah, kii kenn du fi dugg fii, sëñ Tuubaa maqaama dugg fi, Seex Rafal la koy téyel bunt. Nee na ca la doxi bëgg Seex Rafal ba faaw. Kon cuune du xam Cheikh Ibra. Sëñ Mouhamed, nu ngi sant di gërëm. Yàlla na Yàlla nangu lépp lu nu wax, mu néew ak mu bari. Ñu ngi tuub, danoo xaw a sonn te jataay yi bari, ndax Mbàkke Bawal laa jóge démb, maa ngi ko doon waxtaan ci Sëriñ Moodu Lo Dagana màggalam. Boo fa jógee fanaan Mbàkke, jaare ji Tuubaa, ñëw tey Cees, door a ñëw fii sama kër. Démb ca suba ba léegi déw ma fa, te xam nga suba la njaayeen yépp di jéem a muñ, ndax dañoo war a woor, kon war nañoo demaat waaj ak suñuy naafila ak yu ni demee. Loolu moo tax kon ñu daaneel suñu kàddu, ñu ngi fedd li kóllëre gi ak yéen bu baax. Sëñ Modou Mbenda, nu ngi lay ziar, di la ñaanal Faal nga yàgg fi te wér, ci barke Seexul Xadiim, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ci barke sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne kéemaanu Cheikh Fall la woon, waaw. Nee na sëñ Modou Moustapha Fall 1950 bi nga xam ne ci la fatu, moom mii ci la gane àdduna. Loolu tawféex la kasa. Jërëjëf Fall, yàgg fi loolu te wér nag. Waaw, ñu ngi lay ziar. Man Yàlla dogal na am naa ci nijaay, sëñ Basiru Fall di doomam, sama nijaay la, sama mbokk la. Sëñ Basiru Fall ma sax ma bokk ca Ngembe ga Jeng. Waaw, sama mbokk la. Waaw, dañoo bokk ca Musa Mboore Jeng, di sama mbokk. Waaw, ci sama meen mbokk la lool, di nijaay ci man. Billaay maa la gën a bëgg Fall. Jërëjëf, jërëjëf Fall Njaga. Wallaay Fall Njaga, maa la gën a sopp. Man seen maam rek laa bëgg, mooy sama lépp. Waa kay, jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen baalu ak. Yàlla nañ ko teewee ay at yu bari te kenn bañ koo wuute. Suñu borom defal nu dégg nag ak topp, dañu gën a góorgóorlu ci tëx lu lafañ ci lépp loo xam ne warul. Sëñ Touba képp na nu ñor ak Cheikh Fall, lu nu am nañ ko yëg sëñ Touba. Lii rek mooy solo si. Waaw, yii xew, yàqante yi, réseaux sociaux yi, temps bi ñuy yàq ci àdduna bi, xasante yi, ŋàññante yi, découragé loo as gor su bëgg lu baax, bu seen yoon nekk. Murit du am yenn jot yi. Suñu jot na nekk liggéeyal sëriñ bi, tàmbalee ci sëñ bi, yem ci sëñ bi, jox sëñ bi, bëgg sëñ bi, di naan kafe Touba, di waxtaane sëñ bi, jàng alxuraan ak xasida. Ku tooñ sëñ Touba ñu duma ko, te am fulla ci sëñ bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw. Jërëjëf sëriñ Abdoulahi